Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen internetu suñu chaîne bi di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Waaw, tey nag damaa ñëw ci benn taxaw seetlu boo xam ne nii dafa jëm juste ñi nga xam ne nii ñooy ñii di jàppal tànk Macky Sall. Ñii jàppal tànk Macky Sall nag, tey du ma ci jiital ñenn ñu dul ñi nga xam ne ni ñooy la presse Sénégal. Presse Sénégal bi, jàpp naa ne yéen Sénégalais yépp gis ngeen seen position bi nga xam ne nii jël nañ ko ci kii di Macky Sall. Lépp loo xam ne nii Macky Sall lu koy neex la, ci la ñuy dox. Lépp loo xam ne nii lu naqari Macky Sall la, ñoom dañ koy boycotté. Ku ne xam na ne lépp lu mas a xew fii ci réew mi, loo xam ne nii jàpp nañ ne buñ ko génnee ñëpp ŋàññi Macky Sall, wala ñëpp gis ne Macky Sall mi ab dictateur la, duñ ko wane, duñ ko xàññ te duñ ci wax. Mais au contraire, lépp lu xew ci opposition bi, bu dee lu rafet la, ñu nëbbu ko, bu dee lu ñaaw la, ñu ne ko fàng daj, moom la ñuy tiitre, ñoom ñëpp moom la ñuy tiitre. La preuve, damay wax ne xool leen barki Demba Ndiaye bi nga xam ne nii dogal bi wadd na fële ci tribunal Ziguinchor bi, bi nga xamee ne juge bi di Sabassy Faye génne na li nga xam ne nii mooy wàcce na li nga xam ne mooy dogal bi ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat ci fichier électoral bi ci ni mu gën a gaawee. Nga xam ne loolu jàpp naa ne victoire la war a doon ci ñi nga xam ne nii ñooy tous les patriotes, wala képp koo xam ne nii rek maanaam ak ab sénégalais nga tax xam yoon te bëgg li nga xam ne mooy yoon. Amul benn journaux boo xam ne nii xëy nga titré ko, non non, wala boog ay ñu néew ñoo ko ci def. Mais journalistes yi mag yi gën a journaux yu mag yi sénégalais yi gën a lire ak di leen gën a topp, amul kenn koo xam ne nii xëy nga titré ko ci, déedéet. Loolu nag man duma ko mën a jàppee lenn lu dul sabotage ak li nga xam ne nii mooy bëgg li nga xam ne nii mooy sénégalais yi nekk di jiixi jaax. Ndax lan lañ titré? Li ñu titré mooy ay.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ñëpp ci recours lañ doon wax, ay coowal recours, ay nangam nangam, ñàkk fayda yoo xam ne amul benn njariñ ci kanam sénégalais yi. Benn sénégalais xaarul loolu ci ñoom. Te xamoo leen ne yéen tey fu ngeen mën a nekk ak fu ngeen mën a toll, sénégalais yi ñoo leen fi bàyyi. Damay wax ne état dafa xool ñaar yi nga xam ne mu ëpp solo cim réew, mu salfaañe ko, mooy mbirum journalisme ak li nga xam ne nii mooy mbirum yoon. Te damay wax ne journaliste bu demee bay dugg ci parparloo, loolu nekkatul journaliste. Journaliste dafa war a nekk nday ji seex, tëddee njaaxaanaay, lépp lu am ci boor bii mu waxe ko na mu amee, lépp lu am ca boor bee mu waxe ko na mu amee. Ousmane Sonko, kenn mënut a xëy jënd benn journaux boo xam ne ni nekkuñ ci di ci wax loo xam ne nii dafay teeyal xelu sénégalais yi. Mel ne Ousmane Sonko daal du sénégalais wala boog du nit. Et pourtant keroog bi nga xamee ne Cour suprême wàcce na dogal bi nga xam ne ni mooy radiation bii di bu Ousmane Sonko, journaux yi yépp moom la ñu xëy titré, ñii di ko revue de presse, di ci débattre pendant une semaine yoo xam ne nii selawuñ di wax rek. Kon ana luy ndey bi nga xamee ne Ousmane Sonko am na ndam fee nga xam ne mooy ca tribunal bu Ziguinchor, bi ñu xëyee suba ñu wax ci comme niñ ci doon waxee ci li nga xam ne ni ci décision bi nga xam ne mooy décision Cour suprême. Kon déjà xam nga ne parparloo dugg si na. Te gis nga journaliste yi, damay wax ne ñoom bu ngeen seetloo li tax ngeen war a xam ne ci mbirum parparloo ak mbirum jàppal tànk Macky Sall lañ fi nekkee. Xool leen, amul benn événement bu mas a xew Sénégal boo xam ne nii événement bu xaw a événement bu metti la, boo xam ne nii ci diggante opposition bi la ak ñii di pouvoir bi, ñu koy couvrir di ko wane. Déedéet, kenn xalaatu ko. Day mel ne Sénégal ay télévision newu fi, kenn du ci wax. Mbirum diabolisation moo leen neex ak jaxase ñi nga xam ne ni ñooy opposition.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Di bind di n'importe quoi la ñuy bind, lu leen neex la ñuy bind di ci wax. Xool leen Ousmane Sonko. Damay préciser benn journaux boo xam ne ni mi ngi tudd L'Observateur. Mbirum Adji Sarr mi biñ koy àtte, Mbirum Adji Sarr bi nga xamee ne convoqué nañ ki nga xam ne nii mooy gynécologue bi, ñoom ñoo bind ne gynécologue bi nee na Ousmane Sonko nee na man yu am na. Xool leen jooju wax, waxu ñàkk fayda yu salte yoo xam ne ni yow ngir bëgg a jaay sa journaux jaare ko ci parparloo te amul. Kon damay wax ne seen yëfu manipulation yi ngeen di def, teg leen ko ci suuf. Journaux liggéey la boo xam ne liggéey bu noble la, te jàpp naa ne war ngeen a mën a am dignité bu toll ne kenn waru leen a mën a jënd. Lépp lu ngeen di wax wala ngeen koy bind dafa war a doon loo xam ne lu leer la, lu tegu ci ay normes la, bañ a xool lu neex ma Samba wala ma Demba. Te tey jii nii képp ko laal seen àq ak seen yelleef, yéen fi dàq ngeen di welwel te du ngeen def dëgg. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Da ngay jël ku mel ne El Hadj Assane Gueye. Assane Gueye lu nekk yàq na ko Sénégalais yi fii. Moom la fait que mu ubbi micro rek, Sénégalais yi waaw, seen ndey yaruñ leen, seen baay yaruñ leen. Manifestation jamono yi nga xam ne am na, dañoo réew.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Dañoo nangam. Xoolal jooju wax, mel ne yow doo sénégalais, te yow loo doon tey sénégalais yi ñoo tax nga doon ko, ñoo lay déglu, ñoo lay sponsorisé, ñoo lay jox lef, ñoo lay defal leneen ak leneen, ñoo tax sa rajo bii di dem ba léegi ak seen télé bii. Kon damay wax ne delloo wàll leen njukkal sénégalais yi, ngeen respecté leen. Ousmane Sonko mii ngeen di jéem a xajamal fu ngeen toll, di wax ci moom lu ñaaw ak a bind, loolu sénégalais yépp leer na ci seen bopp que ne ay comploteur ngeen, ay nit ngeen ñoo xam ne ni mbirum jaxase sénégalais yi ak kii di Ousmane Sonko rek mooy seen jubluwaay. Waaye Yàlla dogal na ne jamono dafa soppeeku. Ni ngeen di amee ay information, noonu la ñeneen di amee ay information di ko waxee ni mu amee. Yéen fi ne crédibilité amoo amatoo leen ci dara, dara, dara amatoo leen ko ci. Waaw, journaliste day wax dëgg, di bind dëgg, di def dëgg. Par parloo warul am ci benn côté. Nga jël ku mel ne keneen ku ñuy wax Maïmouna Ndour Faye, nga xam ne télévision boobu, nga xam ne télé boobu kenn xamul naka la ko amee. Doo dégg mukk mu wax ci ñi nga xam ne ñooy opposition bi lu baax, rawat na kii di Ousmane Sonko. Lu bon, lu ñaaw, lu salte. Nga war a xam ne kon état Sénégal dafa jënd ñi nga xam ne ñooy journaliste Sénégal yi. Kon damay wax ne il est temps ngeen delloo seen xel te xam ne gis nga Sénégal gii mënoo leen koo diaboliser, mënoo leen koo yëngal, mënoo leen koo yàq. Def leen seen liggéey comme ni ngeen ko war a defee te bàyyi sénégalais yi ngeen di jéem a diaboliser ak askan wi. Tey yéen a ngi dem ba ay Palestine di fa jëlee ay information, di dem fu nekk ci àdduna bi di fa jëlee information, te yéen seen réew a ngi tàkk, nanguwu leen cee wane benn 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 vidéo ba gën a gàtt ngir dugal ko ci li nga xam ne mooy seen télé yi. Xalaatoo leen ko sax. Loolu ci lu mu bokk, loolu ci lan la mën a bokk ak nan lañ ko mën a jàngatee. Journaliste du par parloo, journaliste dafa war a tëddee njaaxaanaay. Te lii ngeen di def nii yépp, sabab bi lenn képp la, lenn képp la, mooy xam ngeen ne droit yi nga xam ne war ngeen ko fay fii ci réew mi, ni ngeen ko war a fayee, fayee woo leen ko noonu. Moo tax ngeen daw di topp état bi, te xamoo leen ne loolu ngeen di def riba la joo xam ne nii daf leen a xaraam tifaaxan, ndax naan muucu dereti Sénégalais yi la. Waaw, bépp chef d'entreprise boo xam ne gis nga ko mu daw dugg ci état bi di contre Sonko, xam nga ne Ousmane Sonko du ku ñuy corrompre, du nit koo xam ne nii maanaam ku ñuy ger la, wala koo xam ne nii maanaam ku ñuy neexal la tax doo fay li nga war a fay ci dëkk bi. Moo tax fi mu toll nii yéen ñëpp système Macky Sall bii daf leen a arrangé. Moo tax ngeen koy jàppal tànk ba du ngeen wax dëgg, lu ko neex ngeen di wër fu ngeen toll. Lépp lu mu def ngeen génne ko, wane ko, wax ko. Lépp lu kii di Ousmane Sonko def ngeen, bu dee lu baax la ngeen nëbb ko, bu dee ay jab ay mbirum jaxase la muy lu ñaaw da ngeen ko wane. Adji Sarr ñaata at ngeen di ci bind? Pendant 2 ans yoo xam ne amul benn journaux boo xam ne dana xëy bind te du bind ci kii di diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Te xamoon ngeen yéen seen jëm bopp xel na lépp ay fen la. Bi nga xamee ne audio yi fuité na, muy audio Adji Sarr yi, est-ce que dégg ngeen benn journaux wax ci? Du ngeen ko dégg, déggoo leen ko, mosoo leen ko dégg. Te damay wax ne loolu nag sénégalais yépp dem nañ ba xam yéen seen position bi nga xam ne ni moom ngeen taxawee. Kon ñun fi mu nawlootuñ leen, bàyyeetuñ leen xel, déglootuñ leen, ndax dëgguwoo leen.
Seen bopp rek ngeen fi nekkal. Nit nag bu demee ba boppam rek ñor ko, lijjanteetul ñi nga xam ne ñooy peuple Sénégal, kooku damay wax ne ku leen topp yaa leen topp, waaye ñoom toppuñu la. Ku leen faale yaa leen faale, waaye ñoom faale wuñu la. Ndax loolu affaire hypocrite la. Waaw, nit da ngay honnête, gëm sa bopp, gëm Yàlla, sa liggéey loo mën a liggéey jiital ci Yàlla, te bàyyi yi ngeen di def nii. Waaw, yàq Sénégal nag bu dee moom ngeen bëgg, mënoo leen ko, te da ngeen cee tuuti. Waaw, ndax nit ñi moom fi ne kenn faaleetu leen, kenn déglootu leen à cause de seen affaire magu yi ngeen di def ak yëfu ñàkk fayda yi ngeen def ngir di jéem a neexal Macky Sall ak di ko jàppale. Jaa ngeen jëf, ñu leen sant di leen gërëm.